Dem leen ngeen laaj waroom xam-xam yi lay wax. Waaye nga bëgg nit ñëpp nga ne kenn ko ne demalal sa bopp, noonu koy wax sa boppam, demalal sa bopp lay wax. Ki ngay wax ne mu demal boppam ab kuréer la, kuréer nu muy demele boppam ci mbir, loolu xel sax da koo nanguwut. Moo tax moom ci boppam bu fekkee ne li muy wax ne alxuraan rek ma def na caa yem, sukkandikoo ne alxuraan daa leer, kon moom kon lu tax mu ñuy leeralal moom ni ñuy jullee? Xanaa kon bu fekkoon ne daa sukkandiku moom ci li nga xam ne moom lay saxalal nit ñi, li muy saxalal nit ñi mooy alxuraan leer na naññ, kon lu tax mu bëgg a pratiquer julli ci boppam dina ko wan naan waaw julli gi nga xam ne moom laa bëgg a saxal, ni ma koy jullee mooy lépp loo xam ne am na dalil ci alxuraan loolu laay def ci saa julli gi. Waaw, ba mu taxawee lam njëkk a def mooy nii, allahu akbar, dafa nii, da ngay xool vidéo bi mu koy def nii la def loxo ya, loxo yuñ def nii ci alxuraan amu ci. Déedéet, loxo yoo xam ne si nii lañ ko def indi ko bañ fu mu tolloog noppi, loolu Seex Mbàkke ba muy jàngale noonu la def, te loolu amut ci alxuraan ji muy wax ne doy na, amut ci. Ba mu noppee nii la def, daa xabdu xabdu amut ci alxuraan ba mu jeex tàkk. Bu amee fu muy am mooy ca xadiis ya, boo demee ci Buxaari danga ko ci fekk, boo demee ci Muslim danga ko ci fekk, boo demee ci Sunan danga ko ci fekk, boo demee ci sax ci Muwatta bu Imaam Maalik danga ko ci fekk, waaye amut ci mu alxuraan. Kon lu ko def loo nii, lii mu def nii fu mu ko jëlee? Ba mu rukkooyee nee na subhaana rabbiyal azim, ñu laaj ko fu mu ko teg, mu ne ndax de Yàlla moo wax ne fa sabbih bismi rabbikal azim. Loolu kay Yàllaa ko wax, waaye ndax da ne booy rukkoo ci ngay wax, Yàlla waxut ne booy rukkoo wax loolu de. Yàlla waxut ci alxuraan ne kuy rukkoo na wax subhaana rabbiyal azim, waxut loolu. Ba mu demee ca sujud ba itam dégg naa ko mu naan subhaana rabbiyal aala, ñu ne ko foo ko teg, mu ne Yàlla mu ne sabbih isma rabbikal aala. Yàlla waxut ne waxal subhaana rabbiyal aala fii sujudika, Yàlla waxut loolu, waxut loolu de. Moo tax képp koo xam ne si yaa ngay bàyyi xel ci ay waxam ba tax nga mu bëgg laa li ñuy wax féréw li mag ñu naan féréw li, yow day fa muy teer ak yow fu amul ndox lay doon. Féetal moom fu fii dong fa lay mujj, te moom ku ko dàq féetal man xaw ko ci àddina. Déggul arab, maanaam alxuraan faaw nga dégg arab déggin woo xam ne wu set wicc lay doon, dégg nga, ngir nga soog a mën a wax nag dëgg-dëgg di leeral lan la Yàlla sama borom jublu. Waaye déggin ni boo xam lay jox doomu aadama yi, dañu bëree bëree bëri ñu ngi koy topp naan waaw alxuraan man damaa xamul lu ngeen di contre ci moom, te moom alxuraan dong lay wax. Yonent Yàlla Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni woon ci nun, ni mu jullee saxaaba yi tuxale ko ci moom, saxaaba yi attaabi'un tuxale ko ci ñoom, attaabi'u taabi'u taabi'in tuxale ko ba mu agsi mu nekk mutawaatir. Moo tax ñoom sax bu ñu bëggee julli rek faw ñu jël forme bi nga xam ne moom la Yonent bi jullee, daa cay nag soppi dañ cay soppi wane ne maanaam ku am ñaar rakkaar ñoom lañ julli. Walaay bu la waxoon ne fi fan lay sukkandiku pour julli ñaar rakkaar ree da lay jàpp. Laay joxan daa waxul sax lu jëm ci buntu boobu ci lay sukkandiku. Mu ne Yàlla nee na wala qad aataynaaka sab'an, jox naa la juróom-ñaar yoo xam ne minal masaani ay ñaar ñaar la. Loolu fu mu ko de mos a dégg ci àddina? Moom prix fan la jógee ci àddina? Almasaani daa tekki ay ñaar ñaar, tekki wut loolu, tekki wut loolu. Masaani mooy yoo xam ne dañ koo takraar, dañ koo baamu. Mi ngi jóge ci asaniyu ak buum boo ko doon lem di ko lemaat noonu lay demee. Buñ leen waxee.
Bi ngay wax ni yëkkat sa loxo ba nii, ñëwul ci alxuraan, ñëwul ci sunna, daal dangaa juum ci sunna bi.
Non, ci alxuraan la ñëwul, waaye ñëw na ci sunna. Moom day dem ci sunna, day dem ci sunna ba noppi du di bëgg woon nit ñi leen man ci alxuraan laa nekk, fekk moom dem na ci sunna bu yàgg. Dégg nga, barki démb dégg naa ko mu naan jullee néew, moom bu amee néew du ko jullee, ndax nee na jullee néew soxul ci alxuraan. Ñu ne ko lu tax? Mu daan Yàlla li mu wax mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa, loolu la Yàlla wax ci alxuraan. Ñàkk dégg arab problème bu rëy la. Yàlla waxut ne wa an lay lan yantafi al insaanu illa bi ma saa, Yàlla waxut loolu. Yàlla waxut ne wa an Lan yantafi al insaanu illa bi ma saa. Nit du jariñoo lu may la mu def. Yàlla waxut loolu. Yàlla li mu bëgg a wane fii mooy nit lim jëf moo ko moom. Nit mënta moom jëfi jàmbur, moom lim jëf la moom. Waaye Yàlla daqut nit jariñoo leneen lu ko keneen defal. Lii firnde ci loolu mooy Alxuraan bi Yàlla ñëwee di wax saxaaba yi ba mu jeex dane: walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Xanaa lu amul njëriñ kon? Toog fi di jégalul saxaaba yi, xanaa kon amul njëriñ? Te Yàlla sant na ko, moo ñu ko sant. Ñu ñëw seen ginnaaw, min baadihim, moom dugg na ci, ñeneen dugg nañ ci, taabi'un dugg nañ ci. Kon buntub réeralaate ak buntub sànkaate dañoo toll ci jamono ju toll, jamono jooju lañ toll. Képp koo xam ne sam njàng daa bënnut, nga topp internet bi, xamoo ña nga cay topp ak ña nga jëlu topp, sànk gu reer dañ ci dugg. Maa la ko xamal, ndax wootekat yi bari nañ lool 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 ba jéggi dayo. Wax itam daa yomb lool lool, defar vidéo tasaare itam daa yomb lool. Koo xam ne xamoo, mënoo koo limal ñaari sëriñ wala ñetti sëriñ ñoom jànge ci ñoom, mënoo koo lim. Ñooñu doon ay boroomi xam-xam. Xanaa lu ne dañ cay bàyyi xel ña nga xam ne ñoo ca taxasus ko. Xaalu, lu ñuy wax dañ naan bal li am mooy nattabi'u, dañuy topp maa alfaynaa, la nu fekk. Maa alfaynaa gii rek gis naa ko mu firi ko. Li nga xam ne déggul arab mooy maa alfaynaa mooy lan miin. Alfa ak alifa bokkuñu. Alifa mooy miin, alfa fekk na lay firi. Alfa yul fii ilfa an foofu mul fiin. Nga bàyyi ko xel. Moom mu fara daal di sax da koo xamul. Lu jegee rek mu daal di maan dóor guy ga ca Dakar ga. Lii de dama koy wax ngir Yàlla, Yàlla xam na ko. Waaw, alfay naa Seex Mbàkke Saaxo firiwut miin, lanu miinoon firiwut loolu. Alfay naa mooy lanu fekk, lanu fekk lay firi. Yàlla kon maa alif naa mooy lanu lo bu fekkoon ne loolu wax kon loolu noonu lay teg. Maa alif naa mooy lanu miin. Soo soxlaa baatu miin da ngay dem ci li ilaafi Quraysh. Maa alfay naa lanu fekk alay ci moom aba ana sunuy baay. Borom bi ne awalaw kaana, ah waaw, ba sax bu nekkoon abaahum seen baay ya laa yaqiluuna xel wuñ shay'an tous wala yahtadun te gindeeku wuñ. Waaw, ñii moom saa yuñ leen nee topp leen li Yàlla wàcce te mooy Alxuraan ak sunna, ñu ne la nun li ñuy topp mooy lanu fekkoon baay nekk ca ak maam. Baatu maam tudd Alxuraan tudd ko baay la tudd, waaye baay Yàlla da koy tuddee maam. Ah, baay Yàlla da koy tuddee maam. Wattabaatu millata abaiya, kuy wax Yusuf, ñum tudde ay maamam, ñum tudde ay baayam.
Ay maam.
Ah, am na ci ñoo xam ne ay maam lañ, ndax Ibrahima njëkk a tudd maam la. Borom bi ne waaw, ah waaw, ndax loolu am xel mu jub la? Damay topp laa fekkoon baay, la ma fekkoon maam. Waaw, ba sax bu baay doonoon koo xam ne xel lu wutoon wala gindi ko wutoon tam du tee da ngay topp. Moo ne loolu day ñu koy wax duñ ko maasale. Ñoom ci diine lañ koy wax, waaye bu dee ci wàllu àddina duñ ko wax. Koo ci wax ne tee ngaa dëkkee néeg ya sa baay dëkkee woon, nga ne ah, loola kat jamono la woon. Baay moom néegi ñax yam dëkkee woon jamono laajoon loola. Tee ngay uppoo leefaa ga sa baay daan uppoo, mu ne ah, léegi wantiloo moo xew. Tee boo bëggee wax ak nit mu nekk bu sori, te nga ko bind bataaxel nañ ko daan defee bu njëkk, nga ne ah, léegi kat téléphone yee fi nekk, dangay mën a jokkoo léegi. Tee ngay war fas mbaa mbaam mbaa mbaa mbaa, mu ne la ah, léegi kat wax dëgg Yàlla di tukki di war fas moom ëpp naa def, oto yaa ngi fi. Kon moom la maam nekkoon bàyyi na ko ci wet googu. Waaye boo ñëwee ci wetu diine nag, loo xam ne xëy na maam jotu ci woon, donte maam ku juboon la, ku baaxoon la, ku ragaloon Yàlla la, waaye am na loolu egsi wutoon ci moom. Yow Yàlla dogal na yegsi na ci yow, mu am lu mu la jàngal loo xam ne yow xam nga ne lii lu ñu war a def la, nga ne waaye maam defu ko woon. Foofu rek mooy sa sukkandikukaay. Waaw.
Ñi buñ leen toppee lanu la su maam ya newoon lépp la nuy bàyyi la. Waaw, kan moo nu toppaloo la su maam yi newoon? Yàlla li muy toppaloo mooy Muhammad ibn Abdillahi lam newoon, loolu la nuy toppaloo. Moo tax lii moom ñëw na ci Alxuraan ci ay yooni yoon. Wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Borom bi da caa teg ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'a wala yahtadun. Feneen mu ne wa ida qiila lahum taalaw, kay leen, ila ma anzala Allahu wa ila rasul. Foo gën naa leer sax, ila ma anzala Allahu wa ila rasul qaalu xasbuna, doy na nu sëkk, ma wajadna alayhi abaana. Mu tekki ne awalaw kaana abaauhum laa yaalamuuna shay'a wala yahtadun. Wa mathalu alladina
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.